أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Mbokk yi, ci mbaaxu Yàlla ak ndimbalam ñu ngi dellu siwaat ci seen ëtt bi nga xam ne moo di مرعى القرآن fi tafsiri wa tibyaan. Tabaarakallaahu, di ëtt bi nga xam ne moom lañ jagleel pirim alquraanul karim. Mbokk yi, xam ngeen ni tàmbale woon nañ tafsir suratul kaafiruun. Tey nag incha allahu taala ñu war a wéy la tafsir bi, waaye laata loolu ñu indil leen njàngin wi incha allahu taala, muy njàngin wu dëppoog ñaari riwaaya yi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. صدق الله العظيم. تبارك الله. Ñu waxoon ne bismillahi irrahmani irrahim. Qul, waxal yow Muhammad alayka salaatu wassalaam, yaa ayyuhal kaafiruun, e yéen yële yéeféer, laa a'budu, duma jaamu, maa taabuduuna, li ngeen di jaamu. Tabaarakallah. Kon niñ ko waxee woon rek, dafa di ab jàkkaarle goo xam ne ñi muy waxal daf leen a nome, te it daf leen a tudd ci tur woo xamante ni neexu leen, waaye mooy tur wi nga xamante ni nag moom lañu ràngoo bi ñu ñëwee di négocier ak moom. Waxul yaa ayyuhan naas, waxul yaa ahla Makka, waxul yaa ahla Quraysh, waaye dafa wax ni wax leen ni yéen ñi weddi Yàlla, ndax lii ngeen def mooy dayok weddi Yàlla. Dem ba jàppee diine ji ak fo gu ñu mën di awante. Kon nag bu ragal, xul waxal ne yaa ayyuhal kaafiruuna, yéen yéeféer yii. Mu jëfandikoo jamu muzakkar salim, muy benn xeetu pluriel boo xam ne ñaare dafay tegtale lim bu néew. Comme niñ ko jàngee woon, délégation ba ñëwoon di négocier ak ñoom, mën nañ leen wàññi ci baaraam, waaye nag ñoom ñoo toogal mboolem yéeféer yi amee seen kàddu. Kon ñooy borom sañ-sañ ya ca Màkka booba jamono, waaye teewul suñu borom ne ko wax leen ni yaa ayyuhal kaafiruuna, waaw, yéen weddikat yi le. Waaw, léegi nag laa a'budu, duma jaamu mukk, maa taabuduuna, li ngeen di jaamu. Ñu ni kooku mooy daf koo dàq ci lu ñëwagul. Waaw, futur, prochain ak lointain yépp, laa a'budu maa taabuduun.